Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Auzu billahi fi sirrin wa fi alanin min sharri iblisa xaytu nxada aw rakada. Naqulu ba'da libtidaa bil basmala walhamdi wasalaati summa alxawqala. Rabbi a'ini al abda litim al qasd. Awnaka ya mu'inu wa bika nastain. Wala xawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu di suwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor yi ñu baaxoo ànd ak yéen, te sunu maraaji muy fañ koy toxale di ñaari téere yi Sëriñ Souhaïbou Mbacké yooyu radiyallahu taala anhu, suñu borom doole fayal, muy Qurratul Ayni ak Naylul Awtaar. Kon naafila guddik fukkeel gi ak juróom-ñeent, du fukkeel gi ak juróom-ñeent, ku ci julli juróom-benn rakka, juróom-benn rakka muy ñetti sëlmal, mooy ñaari yoo am sëlmal. Nee na rakka bu ne nga jàng ca Fatiha benn yoon, teg ca qul huwallahu ahadun ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Ma baama ko, guddi fukkeel gi ak juróom-ñeent, nee na ku ca julli juróom-benn rakka muy ñetti sëlmal, rakka bu ne nga jàng ca Fatiha benn yoon, teg ca qul huwallahu ahadun ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Nee na loolu ku ko def, yool boobee danañ ko ko defal, yoolub julli googee, nee na àjjana lañ ko koy defal, moom la ko suñu borom di faye. Yoolub julli juróom-benn rakkaam yooyu, àjjana la ko suñu borom tabaaraka wa taala di faye. Te nee na suñu borom tabaaraka wa taala dana ko jox sécurité, kóolute ci lépp loo xam ne lu mu ragal la, lépp lu mu ragal suñu borom dana ko jox kaaraange koo xam ne dana mucc ca loola. Waaye du ci yem, nee na du laaj suñu borom benn aajo te du ne Yàlla da ko jox aajo joojee. Loolu muy laaj suñu borom subhaanahu wa taala moom mi julli julli googu. Waaye du ci yem itam, nee na kooku ki julli julli googu juróom benn rakkaay yooyu ci guddi googu, mu guddi 19eel gi, seytaane fu mu ko seen day daw, seytaane da koy daw. Loolu nag yaakaar naa ne lu am solo la, ndax seytaane moom la suñu borom joxoñ ne mooy sunum noon, jàpp leen koy am ab noon, ndax ñi mu àndal jëmewu leen fenn fu dul ca mbugalum sawara, wala yaasu billah. Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa innama yad'u xisbahu li yakunu min asaabi sair. Kon bu fekkoon ne yaa waroon daw seytaan, seytaan di la daw, kon xam nga ne da nga mucc, te seytaane moom yàq rek la mën a def. Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Waaye neen du ci yem, yow mu julli loolu itam, booy faatu ci ak ngëm Yàlla ngay faatu. Xam nga nit ki bu nekkee ci àdduna ak lu mën a jëf rek, bu deewaalul ngëm Yàlla, wala yaasu billah, du baax, wala yaasu billah. Kon moo tax gëm Yàlla di mat di ñaan, waaye lépp luy maye luy tax booy génn àdduna sa ngëm Yàlla nga yóbbaale ko, loolu mat naa gaawee. Te julli gi nee na ku ko def ci guddi 19eel gi, booy faatu ngëm Yàlla gu mat sëkk ngay faatuwaale. Waaye da nga dugg àjjana, waaye ànd ak mbooloo ma njëkk a tàbbi àjjana ca ngay bokk, mooy ñi njëkk a tàbbi àjjana, loolu ca ngay bokk. Kon loolu lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ko defee kon weeru koor a ngi noonu ak i ngëneelam ak i xéewalam, ni ko sëriñ bi waxe woon rek, weer nga woo xam ne daal liñ lay berndeel du leen lu ay topp Yàlla ak i jaamu Yàlla. Ndax weer nga woo xam ne saa soo ñëwee da ngay tënk seytaane, waaye saa su ñëwee ay xéewal nga indaale, mooy say sërica. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xira taati wa sadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi. Ba na xasida ga jeexee. Kon Yàlla suñu borom jàppale, dimbali ñu bañ def ko ni ko bëggee. Mboolem jaam Yàlla yi ci biir weer wi, mu yombal nu ko te mu nangul nu ko te denc na ko yàqu du yeggu. In uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.